Ñu ubbi seen téere sëriñ si. Fii laay ubbi taqdisul asxaas xaadimul xuraan, fii lay ubbi taarixu Najd ne Muhammad ibn Abdul Wahab ak Ibn Saoud rey nañ ay nit fii. Kenn du ko wedd. Muhammad ibn Abdul Wahab rey na ab xale boo xam ne nii magam Souleymane ibn Abdul Wahab moo ko yónnee ab téere, téere ba la ca nekk naqari ko, mu rey ko fa am.
Léegi nañ ñëw ci histoire wahhabisme. Man dama bëgg ñu expliquer ma ñoom histoire bi liñ ci xam.
Man David, loolu laa ko doon laaj.
Exact.
David, man li may lay laaj mooy ñi nga fi dégg ñu nekk Mali ak Nigéria ak yooyu, wax ma rek kan ci jamono bii ñu toll ñoo fi nekk di tekki bomb di rey nit ñi te nekkuñu wahabiya.
D'accord.
Wax ma ci kenn rek, kenn.
Léegi ñun ay waa Mali ay jullit.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Léegi ñun dañuy topp addina bi, képp kuy jullit boo reyee nit ñu ne kooku ñun la représenté, ñun dañu am boobu jot.
Mais David, ci commencement bi yow yaa doon teewal loolu.
Xamoo par exemple
Waaw, léegi soo paree ñu jox 777, après nga jël quoi, dégg nga, bu David kii
Voilà, xam nga jullit ñëpp daa am luñ bokk, julliti àddina bi yëpp am na luñ bokk. Fii rek ngeen amee ay problème nii naan léegi lii, mais jullit ñëpp am luñ bokk, alxuraan la ak sunna. Waa jullit bu nekk fële ëppal wala mu teengal wala xolom tàng muy taal ay bomb, kooku lu mu jotee jullit bi nekk fii nii Sénégal di jéem a jaamu Yàlla, di jéem a roy Yàlla, topp Yàlla ak roy yonante bi, ça n'a rien à voir. Léegi nag lan moo tax yéen ngeen bëgg ku jullit rayee nit ngeen nañu seen mbokk ngi ne la, ndax lan dañ topp alxuraan ak sunna? Yéen a waroon doon ay jullit, yéen tamit topp alxuraan ak sunna yem fa. Ñun àddina bi yëpp ñu booloo topp alxuraan ak sunna. Fu jullit defee lu ëpp, fu mu rayee nit, ñun ñëpp ñu taxaw ne ko lii ëpp na. Fu mu wàcc yoon bi, ñu ne ko li wàcc na yoon bi. Mais bul jël tey bàkkaaru keneen. Man mi xam ne maa ngi continuer di jub, nga ne ma bàkkaar boobu dala concerné, te Yàlla nee na bàkkaar bi concerné wu ma. Yàlla dane alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla iza htadaytum. Yéen topp leen yoon bi rek, keneen ku réer wala mu wàcc yoon bi wala muy rey nit, loolu seen yoon newu ca. Ñun suñu yoon newu ci kuy rey nit. Bu leen ñu ko aakimaloo, nekkuñu si yooyu. Li Yàlla digale mooy kenn du rey nit, kenn du taal ay bombe, kenn du def terrorisme, newuñu si yooyu.
Mais pourtant léegi David, yow sànq ñu ngi lay expliquer tey li ma la wax, yaa ko gën a xam, mooy Mohamed Ibnu Abdul Wahab rey ñaawte fi yooyu mu def, jàpp ay jullit di leen rey ci moom bëgg-bëgg boppam, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere loolee ci ginnaawam, moom mu ñëw def lu wuteeg loolu, nga ne da ngeen di jël ay jàngaleem moom ba pare ngay dëggal loolee.
Bu ne
Beneen bi ci topp njàng waa, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti rek. Njàngalem boobee moom la nekk di jàngale, moo tax la xew Mali xew fi, te loolu ngeen bëgg a installé biir Sénégal, ñu teel leen comprendre ne loolu du fi am. Ñett li mooy problème bi suñu diggante ak yéen. Te lii bu ñu leen bàyyee defal ndànk rek.
Ban Mandarga nga gis ne ñun loolu lañ bëgg a def?
Déglul.
Ban mandarga nga gis ñun ba ne ñun loolu lañ bëgg a def Sénégal?
Voilà.
Ban mandarga?
Benn Benn, vous êtes agressif.
Ak ñi mel ni man.
Vous attaquez les gens gratuitement. Da ngeen di attaquer nit ñi tous les jours, matin, midi, soir, di dugg seen pas-pas, di dugg ci lu ne, di leen saaga, di leen xas, di saaga seeni kilifa saa su ne. Ismaïla Diallo toog ne moom nee na moom terro la, bés bu amee possibilité yor ngànnaay dina attaquer ñi nekk ci tarixe. Benn nee na bu demee ci minbar ba dafay jonkon, nee na bu toggee ay bu yore ay ndell explosif dina dem foofu exploser rey ay jullit, parce que moom loolu la gëm. Nee na ponk l'islam yëpp def na ko, bu ko ci dese mooy jël maanaam tour deret moo ko dese. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxam boobu day war ak moom, Ismaïla Diallo day war ak wax yooyu, te yéen ñëpp même ngëm-ngëm ngi ngeen yor. Beneen bi ci topp, docteur Lo mu ngi jàngale sarxu sunna googee nga xam ne déglul même tuuti, mu ngi jàngale ne nitu bidaa, te yéen a ngi ñuy jiiñ nitu bidaa ne ay bokkaalekat ngeen. Donc njàngale boobu maanaam moom ngeen di nekk di pratiquer ainsi, da ngeen amugul possibilité ngir jëm ko pratiquer normal, da ngeen nekk ci théorie ngeen nekk ainsi. Bés bu ngeen amee occasion pour pratiquer, ñun kenn dootu fi des, di ngeen dem sulli profander suñu ay bàmmeelu kilifa, te loolu duñu leen ko may. Ni ñu defoon Tombouctou, dem Mali def ko ñooñu. Defal ndànk waa, déglu rek David, bàyyi li ngay def nag, déglu, damay obligé tëj sa micro parce que là da ngay en train de rouber. Li may wax lu am solo la. Tombouctou actuellement li fa xew ca Mali, lii moo fa njëkk, mooy ñoom ñoo fa ñëw di revendiquer état islamique, ne dañuy wax ci alxuraan ak sunna, fekk ñi nga xamante ne faatu nañ pendant des milliers des années, ñu ñëw profaner leen, génne fa, màbbal seen bàmmeel ci au nom de l'islam, jàpp jullit ñi di rey, dem ci ab village jàpp ñëpp rendi, ba ci nit ku boot doomam ñu jël ko tël ko dóor ko bal, ak xale bu ndaw boo xamante ne à peu près ay 2 ans la am, ay un an, au nom de l'islam, jàpp nit di ko rendi ni naan allahu akbar comme ku yor xar. Vidéo yaa ngi fi. Léegi loolu ngeen bëgg a indi biir Sénégal ci lan? Au nom de l'islam, jël téere yi nga xamante ne maanaam Arabie Saoudite actuellement buur bu fa nekk sax, ñooñu ñi nga xam ne dañuy taral nekk di def ngëm-ngëm yooyu, di appliquer loolu, ba ñu ñëwee ñooñee di yor jàngale salte, ñooñu ñëpp lañ jël teg leen ci prison ba tëj leen, parce que xam nañ danger bi ñu nekk di yaatal. Léegi yéen loolu ngeen bëgg a jël camoufler, non non, kii bu waxee lu baax léegi dañ koy jël nangam, léegi yu bonam yooyu nag.
Non, dama bañ rek.
Kooku mooy def defal nànk moom. Non, defal nànk David, déglu rek, déglu bara, arrête ruube s'il te plaît. Après ñu jox la kàddu si c'est possible, parce que sànq ba léegi yaa ngi wax, am na ñeneen ñu mën a ko wax. Maodo ngi fii, 777 a ngi fii, keneen ak keneen mu ngi fi, te dafa mel ni am na sa beneen mbokk bu yëg. Lii li ñuy wax lu leer la, te du ñu seetaan ay caaxaan wala ay affaire dugal ay comédie ba jàllale fi message boo xamante ni du gën. Dañoo am public bu ñuy déglu, am nit ñoo xam ne dañu ànd ak seen xel, am ñoo xam ne xamuñu histoire. Yéen maanaam li ngeen nekk di lëntal nit ñi, di soi-disant ne yéen waa alxuraan ak sunna ngeen di dund, te pourtant lu ngeen ci xamul, yéen ay kuréel ngeen def. Ñii dañuy woote woo ci alxuraan ak sunna, ñii ne salafi lañ topp, ñii ne ay wahabis lañ, ñii ne maanaam ay ibaadu rahmaan lañ. Te yooyu yëpp bu ci nekk dafa wuteeg boppam. Ñi ñuy wax ibaadu rahmaan du ñu tooñ kenn, duñ dugg ci pas-pas kenn, ku xewlu ñu dem, yéenewuñu kenn lu bon, duñu attaqué kenn, nekkuñu ci ay caaxaan, dañu nekk seen benn logique, jaamu Yàlla ak yonentam ba. Xëy na topp ñu benn sëriñ, waaye maanaam duñu tooñ kenn, duñu attaqué kenn. Mais yéen da ngeen yor idéologie boo xam ne da ngeen di attaqué comme Mohammed Ibnu Abdul Wahab, yooyu mu nekk di def, yooyu ngeen di def. Te lii ma la wax, boo ci weddee ma tegal ay preuve. Ismaïla Diallo ci boppam toog na wax ko, te pourtant yoon da koo teg loxo ci wàllum terro yooyee. Ngeen bëgg a jël di ko lay na ñun nous ne sommes pas des terroristes nangam nang, te moom ci boppam toog na wax. Boo ko weddee ma tegal la ko, te yéen a bokk même gang bi. Bu dee Alpha, kooku businessman la. Déglul tuuti, may ma tuuti ma détaillé la. Laisse-moi terminer s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît David, toi aussi sois respectueux aussi. Bu dee Alpha Diallo, kooku businessman la, diine ji da ciy business. Bu dee Ismaïla Diallo, kooku maanaam nee na moom tout deret moo ko gën a lu mu mënti am ci kaw suuf. Bu dee docteur Lo, moom ci businessman yi la bokk, dafa jàngale loo xamante ne mënatu cee dellu ginnaaw, parce que dafa am ñoo xam ne dañ koy suivre ca kaw, dafa am lu mu sartanteeg ñoom, bu delloo ginnaaw du gën ci moom. Léegi dafay obligé maintenir cap boobee. Après lu muy dund ci suuf moom la concerné. Léegi ñun yooyu yëpp dañuy toog noppeeku, ngeen ñëw attaqué suñu pas-pas. Li gën a am solo ci doomu aadama mooy pas-pas. Boo demee ba xeebal ko loolu, fexe di ko wax lu ñaaw, di ko wax lu ñaaw ba moom mu miin loolu, suñu borom day seetaan ba nga jàpp ne dafa ànd ak yow, toog di la déglu, di xool ndax da ngay ànd ak sa xel, da ngay dellu si waatam déet. Ci seetaan boobu nag da ngay jàpp ne suñu borom yow li ngay def da ciy ànd ak yow, te fekk ne du loolee. Dafay xool ndax da lay mayaat sens suñu borom saa su ne. Yeneen ne suñu borom day wàcc ba ci dernier asamaan si, te mu gën ñoo jege, te gëm ngeen loolee. Kon mënu leen ko def lenn loo xam ne da koy aveuglé, mënul nekk. Yéenay lëre nit ñi, mais lëre bi ngeen nekk di lëre nit ñi au nom de l'islam, loolu la ñuy ñëw taxaw ne ñett du fi am. Mooy deru l'islam bi ngeen nekk di saltal. Tey su ma génnoon ci mbedd mi fii nii ci dëkk yéeféer yi ma nekk, ma ne allahu akbar, ñëpp dañuy taxu gesu xool ma. Bu ma yore benn melokaan bi, yor barbe bu guddi, yor yenn melokaan, sol yooyu ngeen sol, bu ma ko defee automatiquement da ngay gis hélicoptère yeeg nangam nangam ci saa si ñu ñëw gane si ma. Lan moo ko waral? Parce que image bi ngeen jox l'islam la. May tey imaginer ñu nekk ci tarixa, pourtant ñu ngi dem ci dëkk yi nga xamante ñoo ëpp puissance ci àdduna bi, dañ leen di may bayaal, defal leen lépp, te kenn du leen teg yenn pression yooyu. Mais yéen essayé leen ko ngeen xool. Xoolal kii photo bii ma taf, lii mooy image vrai wahabis. Xamul reetaan, xamul kaf, xamul dara. Foo ko fekk mu ngi fas kanamam, en déteste nit, rey jullit, rey nit rek la xam, du dara au nom de l'islam. Li xew Mali tey, li leen déstabiliser lan la? Dañ leen a may chance, maanaam dañ leen may occasion ñu commencé seen pas-pas di attaquer pas-pas, bu mujj gi ñu dem di léegi wut ay armes, dem jëlee ko Libye, fexe déstabiliser la waa Libye, jël armes yooyu ñëw di attaquer waa du peuple bi. Wala yi fa tëddoo ñu ñëw daane seen i bàmmeel, parce que dañoo ñàkk fayda ba ñu attaquer seen i bàmmeel waliw. Léegi nag maanaam mbugal boobu moo dal actuellement waa Mali, parce que dañu nelaw. Ñun nag mbir du xew ñu toog di war cee jàngi, toog di nelaw, duñ ko def. Suñu wàllu yu bés bu ñu xoolee ngeen attaqué leen, mooy Sénégal yàqu na abadan daa iman. Te doomu aadama dernier suturam mooy fi ko suñu borom denc, fi ñu ko denc suuf soosu, foofu mooy dernier suturam. Kenn wartu fa laal, kenn wartu fa def dara. Jamono biñ ko suulee, bis biñ ko suulee, jamono lañ ko war a may jàmm, te xam ne li ci des mook boromam la. Mais pourtant yooyu yëpp da ngeen koy teggi. Bu ngeen amoon sens, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu tëdd ci xabroom, da ngeen ko dem, da ngeen dem maanaam xool ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi fa. Te pourtant gëm-gëm googu yéen a nga moom. Kaaba gi mus nañ ko attaqué, même idéologique bi ngeen yor. Ñan ñooy protéger actuellement kaaba gi? Li ci ëpp ay yéeféer, te pourtant jullit ñoo waroon protéger seen ndono, mais dañu jël seen lépp dénk ko yéeféer yi. Te pourtant am nañ lépp, bu ñu neexoon xam-xam dañ koy dem jàngi, maîtriser ko, protéger suñu ndono, mais dañ ko jël jox ko ñeneen. Léegi ñun luñ fi am as néew, suñu borom wàcce fi gaa yu baax, ñu am yaakaar ci ñoom, ñu won Yàlla, di ñu joxoñ Yàlla, di ñu joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngeen ne ñooñ dañ ko bàyyi di topp ay ibnu.
Beneen bi ci topp, ngeen ñuy tere sëriñ am ay cheikh. Cheikh mooy leen ab sëriñ. Bu ñu waxee salaf mooy ñi nga xam ne ñoo weesu, ña faatu, ñi nga xam ne ñoo jiitu ca ginnaaw. Ñooñu bokkuñu ci salaf, suñu mag ñi bokkuñu ci salafi, ci ay gone ndaw. Te kenn seeni donga dongaat ñoo xam ne tooguñoo ak ñoom, seeni sëtaati sëtaati sët sët, bu ñu toog ak yéen ci ay xam, bu ñu toog ak yéen ci xam-xam, ngeen daw génn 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 jotaay bi. Léegi ngeen ne yéen da ngeen waxtaan ci au nom de l'islam, te lu ñu gis ci yéen mooy image bu salte, seen loxo yi taq deret, deret fees, taq deret bay siit. Loolu lañ gis ci yéen. Léegi loolu dañuy toog di ko noppaale, ngeen bëgg yàq suñu réew mi ci ay affaire plaisir, ay affaire farante nangam nangam, di jël booy di leen former ci loo xamante ni tàggat leen à la haine, à la violence. Te Sénégal ñun ñëpp bokk lépp, dañ doon bokk ak yéeféer yi, ñëpp dañuy bokk, ñëpp toog jot bokk jotaay. Moo tax ñu naan c'est un pays laïque. Essayé nañ ci coup yëpp, mais du marché. Lan moo tax mag ñi sonnoon ay jamono? Parce que dañu nekk ak ñoo xam ne dañuy xeex l'islam, di jëflante ak ñoo xamante ne seeni maam ñoo doon xeex yontu bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñee ñoo doon ànd ak yéeféer yi, ñooñoo ñoo doon jëflante ak ñiy xeex l'islam. Léegi loolu dañuy toog seetaan ko. Donc nag la xew sa maam yi mooy répercuté waat ci yéen. Ñi doon xeex l'islam ñoom ñooy ñëwaat, yéenay nekk di xeexaat l'islam. Te loolu ñun dañ ciy teg suñu bakkan, duñ ko nangu kenn di jëlee ay ibnu ak ay nangam, ay cheikh ak nangam ñëw duñu yàqal suñu réew mi. Suñu bakkan lañ ci teg, lu mu leen jaral jaral nañ ko, te dëgg Yàlla ji dinañ ko leeral. Waxuñu ci kenn, ci pas-pasu kenn. Bu ngeen toogoon jàpp seen ñàmbur, du ngeen am problème ak kenn. Ba léegi amuñu problème ak yéen. Bés bu ngeen delloo ginnaaw, ñu toog seetaan leen. Bu leen neexee ber leen seen daara, bayal yi yaatu na. Docteur Lo may nañ ko suuf. Lan moo tax demu leen ngeen ubbi seen réew, seen dëkk, ngeen créé def fa seen loi bopp, toog àtte sariya foofu, ngeen def ko ni ngeen ko bëggee ak seen i nit ñu leen gëm, ngeen dem nekk ak ñoom foofu? Lan moo tax ngeen ñi imposer ñun selon yéen li ngeen bëgg? Mouhamed Abdou Wahab li mu gëm loolee ngeen bëgg ñu ko imposer ci Sénégal bi nga xamante ni sécurité am demeewul noonu, développement am demeewul noonu, suuf yi li fi jot a feeñ as tuut, ngeen bëgg ñoo fa indil problème ba nga xamante ñenn dañuy ñëw accéder suñu richesse, jaxase réew mi, di appuyer ñuy jaxase réew mi, di leen fournir ay armes ak ay nangam nangam, ay explosifs pour jaxase réew mi. Ci lan? Ay simple plaisir, benn nit, ñaari nit. Alpha Ba li muy wax bu fekkoon dëgg la, lan moo tax demul ci dëkk naar yi, ñu jox ko nationalité foofu, mu dem toog foofu? Comme moom nee na damitu malaayka la te day représenter l'islam, lan moo tax demul toog foofu? Fan la dem? Ci yéeféere ay aadama seen boo yi yëpp fa lañ nekk, ci centre lañ nekk. Li ñuy joxe ca église ya nga xam ne weccet yéeféer yeeg maanaam góor jigéen, li ñuy jox pape bi, moom la ñuy jël di financer, di ubbi ay centre, ngeen nekk fa, yéeféer di leen dundal, ngeen delluwaat di attaquer l'islam. Kon Mohamed Abdul Wahab njàngale boobu moo def, ngëm-ngëm boobu, idéologie boobu ngeen yoraat ba léegi changé wul. 6 mooy 9. Te nit ki boo ko saagalee pas-pasam, xeebal ko pas-pasam, desetul dara. Cadavre ambulant la, nit kuy dox la, néew buy dox la. Li ko dese ngelaw bu am doole bu ko fekkee da koy yóbbaale. Nga ne léegi ñun dañu nekk barrière yéen ak loole. Ngeen doon nit, ñu doon nit, doon ay jeunes, ñu doon ay jeunes comme yéen, ëpp leen njëriñ ci réew mi. Nga ne léegi dañuy toog di xoole quoi ci ay blabla. Saa yi dañoo ñàkkul fayda. Soit da ngeen wax ci histoire bi lu leer, soit ngeen nangu ne yéen vous êtes des terro ay terroristes ngeen. Vous êtes là pour torturer les gens, terroriser les gens, yàq deru l'islam. Seen loxo yi dafa fees dell ak deret. Pendant des années yéen a ngi tuur ay deretu jullit, yéen a ngi toroxal jullit ñi. Mais jusqu'à quand? Ba kañ? Ba kañ?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baal ma sëñ bi, ba kañ? Jusqu'à quand? Ba kañ la ñuy souffrir ngir seeni plaisir bopp? Est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam mérité ni lii ak gaayam? Te pourtant ay nit faatu nañ, bàyyi seen njaboot, faatu ngir deru l'islam, pour l'islam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alxuraan bu doon wàcc ci moom, lu neen la doon daj, muy wéetal suñu borom. Ay nit di faatu ci champ de bataille bi, ku ci nekk mu wax la ne maanaam drapeau bi warut a laal suuf. Mais nii lañ war a yëkkatee drapeau l'islam? Ci di saaga ay nit, di déterrer ay nit, jël ay nit di leen drogué, ne leen dem leen fee ngeen explosé, jël ay xale di rafet leen lavage cerveau. Tey li xew Mali gis nga ko, Mauritanie gii mu ngi noonu. Léegi ñun Sénégal bu ndaw bi nga xam ne Yàlla defal ñu tawfeex, ngeen bëgg ne tawfeex boobu léegi dañ koy jël jëndee ko naqar. Pour lan? À quelle raison? Ci benn nit boo xamante ne moo fi installé loolu ba pare bañ loole.
Docteur Lo boo ko wooyee ci loolu mu ne docteur téere boobu ñu may askanale, te li mu fi wax mu ngi fi ne gàññ, yéen a ngi koy gis di liir di gis di jël ay téere yoo xamante ne ay ibnu nangam ñëw di ko fi jàngale. Saa léegi yéen loolu ngeen bëgg ñu toog di xoole quoi. Léegi loolu duñ ci wax. Bu ngeen jógee nay yéen seen sëriñ seen nangam seen nangam, te sëriñ soo ñoo ñu xamal l'islam. Man sëriñ si ñoo tax ma xam l'islam, parce que ñoom ñoo jàmmaaloog ñoo bëgg ñi nga xamante ne dañoo bëggoon jël islam boo xamante ne ñoom ñoo koy modifier selon ñoom ni ñu bëggee doxal réew mi, gouverner réew mi, ñu fexe xeex loolee. Ñooñu mooy ñooy sama ibnu, ñooy sama ñi nga xamante ne ñoo taxaw l'islam, ñoo remplacer saxaaba yi ñi doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu laa àndal, ñooñu laa gëm, te ñooñu laay àndal ba abadan daa iman. Keroog bu ñu dajee yowmal xiyam, suñu borom balaa muy régler daal dinaa dem jàmmaaloog jàkkaarloog ñooñee ne leen kat yéen laa toppoon ci lii, suñu borom boo leen àttee boole ma ci seen njaboot laa bokk, te ñoo bokk réew ma, la ñuy wax laa dégg, lañ ma jàngal ca laa topp, mooy li nga jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabam, ci loolu lañ ma joxoñ. Bu fekkee ne lii du dëgg nag, boole ma ak ñoom nga boole ñu dugal safara, te dinaa d'accord ak moom. Damay kontaan ci loolu, fier, du ma doon traître, du ma ànd ak nit ki ba fee ma koy war, déedéet, parce que dama koo gëm fii, du ma dem fee di changer d'avis. Mais yéen loolu ngeen da ngeen changer couleur, li ngeen di woote ci kaw gëmu leen ko. Mais il faut que ça s'arrête frère, ngeen bàyyi caaxaan yi. Bisimilah, sama benn sëriñ mu ngi ñëw, te kooku xam naa bu ñëwee xëy na li muy développé moo ëpp njëriñ ko man li ma nar a wax, incha allah allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu di.
Ah voilà kii voilà.
Ma nabi na ma nit ñi may ngir jëmmi Yàlla.
Ay ca ñëwal ñëwal ñëwal.
Dama wàcc wallaay gëmmentu ba mënumaa wax. Maa ngi nuyu sëñ Xaadim di ko jéggalu ak ñeneen ñépp.
Mu ngoog.
Damay wax tuuti rek, xam naa ne.
Bisimilah bisimilah.
Moo ne ni may waxee sax nga xam ne maa ngi nelaw laa di.
Dëgg la.
Mais sa wax ji dafa am importance, damaa romb live bi mënuma maanaam, parce que wax bu dee dëgg c'est tellement day ordonné wu ba pare rafet ne xam nga dafa am ñoo xam ne dañ maa soof man, liñ ma soofee mooy coow lu bëri. Suñ digganteeg yéen da ngeen a war a xam ne ñun duñ seeni nawle, du ci xam-xam, du ci yar, du ci teggin, du ci jëfal Yàlla, du ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ci tudd Yàlla, du ci diinay lislaam ji. Bu ngeen ko weddee yéen a ngi nii, ñoo ngi nii, chaque jour ñu dëkk leen ngeen di daw. Bu ngeen toogee fale naan alxuraan ak sunna te ci ay fen kese. Yonent bi waxoon nañu seen mbir. Sa yaxruju fi axiri zamani xawmun uxdaasul asnaan sufahaul axlaam yaquluuna min xayri qawlil bariyat. Yonent bee ko wax, mujjug jamono dana am ñu ñëw di coow mbelelelelel mbelelelelel, yaquluuna dañuy wax min xayri xawlil bariyat, wax ja gën a rafet alxuraan sunna, xayrul kalaami kalaamu laa. Yonent bi moo ñu xamal wax ji gën a rafet. Laa yujaawizu imaanuhum xanaajiruhum, ay fenkat lañ, li ñuy wax gëmuñ Yàlla. Chaque jour ngeen gis ko ñi di njaaloo seen biir, di sàcc ay xaalis, di fen, di rey ay nit, di takfir ay nit, di saaga ay kilifa. Man lam yarham saxirana wa yaxrif xaqa kabirana fa laysa minna. Yonent bi nee na ku yërëmul ndaw ñi, respecté woo mag ñi, bokkoo ci ñun.
Xanaa ñooñu tey dañ ñoo xam ne lépp lu ñuy jëf mu ngi si alxuraan.
Yow xoola.
David déglu tuuti, déglu tuuti David.
Seq ma ak yow may wax ngay wax. Yow lenn laa seq ak yow, nga laaj ma masala ci diine ma wax la ko. Yow xamoo ni ñuy gëmee Yàlla, yaa ngi nii al imaanu billahi xamoo ko, yaa ngi ñuy mbel-mbeli ci suuf. Bépp wahabis bu gëm Yàlla amut. Coow rek ngeen fi nekkee, tawxiid tawxiid yoo xam ne nii Yàlla xërëm ngeen yor, yoo xam ne dafa am ñaari loxo droite. Bu leen ñu fontoo. Maanaam instant bii dañoo am feneen fu ñu ne ci programme bu leer, muy yi ngeen di nëbbu te muy ak kéeféer ak xol yu bon yi ak rey nit yi ngeen bëgg a nekkee, ak lu leer li nga xam ne justice Sénégal ak enquêteurs yi ñoo ngi koy gis di ko topp, di topp seen téléphone yi, di ci gis ay musiba. Ñi nekkoon ci yéen di taal ngi ngeen leen wooy ay tonton Ismaïla ak ay tonton xawma lan, ndekete ay reykati nit lañ yoo xam ne nii seeni programme bu jagoon doom dina taqalikoogu waajuram, musiba dina am ci réew mi comme ni muy amee ci dëkk bi nga xam ne boo wëlbatikoo xalangu àgg fa muy Mali gii. Loolu ay nit ñoo ko def yoo xam ne nii benn pas-pas la ñor, duñ ay sufiyanke. Sufiyanke dañoo am ay pas-pas ci wàllu xaqida, ñii ay acha'ira la, ñii ay maturidi la, ñii ay leneen ak leneen la, yoruñ seen pas-pas bu bon bii di tajji sim suñ borom di ko wuutal muy découragé, comme ni ko Ousseynou mi waxee ak sifatul xërwalati saabitatun lillahi taala, ni mu ko waxee ci Majmuul Fatawa ne Yàlla day daw.
Pas-pas yu reewande yooyu ngeen di fas saxalal suñu borom, ñooñu am loolu, ñoo yor pas-pas yu rey nit. Muhammad ibn Abdul Wahab mooy fekk loo xam ne nii jullit ñi dañ cee wuute, mu takfiir ji nit. Lu mel ne istixaasa, mu ne fa man sharafa minha shay'an li ghayrillahi fa huwa kaafirun mushrikun, ca usulu salaasa, téere su mbon soosu nga xam ne moom ngeen di tàmbalee, ñu leen wax ne nangam ko ko def yéefar nga, te jullit ñi dañ cee wuute. Ban ci yi fiy xew ngeen di ko gis, ban sufiyanke lañ ci dégg? Maanaam préparé ne dañuy attaqué aw nit, rey leen, mu nekk ci seen pas-pas. Xam nga ay nit sax mën nañoo xuloo xeex, comme ni mu amee woon ci saxaaba yi, comme ni mu amee woon ci li maanaam yenn saay am murit xeex ak teejaan wala ay murit xeex ci seen biir ba bakkan rot ci wala loolu. Mais waxuma loolu, ñu am pas-pasu attaqué ay dëkk ngir ne ñii ay yéefar lañ wala yooyu, yéen kese yéen ko am ci jullit ñi daanaka. Loolu la nit ñi di xeex. Ñun nekkuñ seeni nawle, nekkuñ seeni moroom. Bu leen fi ñëw di ñu fontoo naan ay da ngeen di bokkaale, da ngeen lii. Maanaam bala ngeen a wax nit da ngay bokkaale, da ngay tas awalu ma yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi. Seen ngëm Yàlla ngeen wéral ba pare, am pas-pasu jullit, am jikkoy jullit, am innama baxistu li utammima makaarimal axlaaq ba pare. Maanaam yéen da ngay xam nga lu ma leen considéré, mi ngi mel ni gaynde goo xam ne nii dafa mar jublu ci ab déeg, am mbott naan ngoox ngoox ngoox, chaque jour même discours, bokkaale bidaa. Te yow miy wax bokkaale xamoo dara. Moo tax maanaam da ngeen a war a xam ne nit ñi dañ leen a nawloo wut. Man waa bis bu kenn nawloo ci réew mi moo amul, parce que li ngeen fii jaay dafee ne da fu ngeen mën a dem. Man kulliya sàngam laa jógee, kulliyatul xadiis ak kulliya nangam. Da ngay ñëw fii fekk ñun ci basang yi lañ jàngee, basang. Man ci basang yi Tuubaa ak Mbàkke yii ci la ñuy jàngee téere, ñu tegal la fii naan la xaala wax na nang ubaydu rabbi njaamus boroomam, ba téere ba jeex takk. Ngeen dem Arabie Saoudite, dem fu leen neex, ñëw ñu jàngal leen. Loolu mag ñee ñu ko defal, mag ñee ñu wax ne yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa xaddimu taxalluman ala amal. Ku ci ragal gàcce jiitalal xam-xam bala ngaa jëf. Moo tax ñu ne yéen heure bu ñu jàkkaarloo yéen mujj daw wàcc, da ngeen ko weddi.
Wallaahi.
Fii man te loolu lu leer naa ña lu ñuy gis. Maanaam man fi mu ne nii yaa ngi doon woote naan tawhid tawhid, kii naan dañuy topp Yàlla, topp yónnent bi, te heure buñ jàmmaarloo ci xam-xam lii tooy ci yéen lañ ko gisee. Bañ nañ ko ba léegi débat TikTok moom da ngeen koo supprimer, yéen a ngi jéem wut ay débat ci studio. Xam nga yooyu yëpp ay affaire xeeti daw la, ay affaire, ndax lépp fii la xewee. Fii la ñuy ubbi seen téere sëriñ si. Fii laay ubbi taqdisul asxaas xaadimul xuraan, fii lay ubbi taarixu Najd ne Muhammad ibn Abdul Wahab ak Ibn Saoud rey nañ ay nit fii. Kenn du ko wedd. Muhammad ibn Abdul Wahab rey na ab xale boo xam ne nii magam Souleymane ibn Abdul Wahab moo ko yónnee ab téere, téere ba la ca nekk naqari ko, mu rey ko. Fa amara cheikhu bi qatlihi fa qutil.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Loolu fan la am ci àdduna? Yor téere bu lay dérange, ma ngi mel ni ngeen yoroon sarxu sunna, docteur Lo di ko jàngale, loolu arrangé wu ma, ma ne nañ ko rey. Loolu la seen sëriñ ñi doon def, te kooku ngeen di jàngale ay téereem fii, Muhammad ibn Abdul Wahab muy jiiñ maam Adama bokkaale ci kitaabu tawhid, ngeen koy layal naan boo demee ci tafsiru Tabari nee nañ nangam ak nee nañ lii, te ngeen gis Yàlla di ne yónnent bu bokkaaloon mu màbb say jëf, wala washraku habita anhum maa kaanu yamaluuna, mais teew da ngeen di jiiñ maam Adama bokkaale Yàlla. Gis naa ci beneen téere sax koo xam ne ni nee na maam Awa bokkaale, Adama bokkaale wut.
Subhanallah.
Billaay wallaay, seen téere yii aljadid, boo demee ca téere buy sarxu kitaabu tawhid, nee na ñoom ñoo yahud yi dëppoo nañ ci saxalal Yàlla ay baaraami loxo.
Ñoo ko wax de, ñoo ko wax de.
Bu leen fontoo, ñun seen téere yi dañ ko Ibnu Taymiya ngay dem ci ay téere mu naan ku béral sa yéene ci julli jàppee ko waajib, dañ koo war a tuubloo, bu tuubul ñu ray ko. Majmuul Fatawa volume 22 page 236, dem leen foofu ngeen xool li ma wax. Béral sa yéene, maa ngi fas yéene julli, wax ko ci kaw, jàppee ko waajib, mais nañ la lay wax yow lii nga def bidaa la wala ijtihaad la boo xam ne ni da nga cee jum, mais dañ lay tuubloo, boo tuubul ñu rey la. Ñàkk fulla. Muhammad ibn Wahab ngay dem ci ar-rasailu saxsiya mu naan moom moo xam laa ilaha illallah, ay sëriñam xamuñ woon laa ilaha illallah. Dëkk bi ne ci aarit, ku ne xam nga laa ilaha illallah, yow da ngay fen, maanaam la maanaa laa ilaha illallah wala maanaa diine l'islam yow léegi kon ñooñu luñ xam te ñoom ñoo ko jàngal, kon xanaa kéefar lañ ko doon jàngal, lu may takfiir na leen rek. Yiñ yor ci seen téere yi du jeex. Dañoo gëstu li ngeen ñuy woo jàppee ko alxuraan ak sunna, ñun dañ koo gëstu ci ay téere ba xool ne lii ak kéefër la ak yahud la guñ làqee Diinay lislaam ak tur yu rafet, ñu sànni ko ni ñuy sànnee mbaam mu dee. Maanaam li ngeen ñuy woo dañ koo seexlu.
Gars yi tapote leen, maa ngi Jot signalement de, tapote leen s'il vous plaît. Ah demal.
Li ngeen ñuy woo dañ koo seexlu. Li ngeen ñuy woo, lii docteur Lo di woote ci juma Abdoulaye ibn Mubarak, Omar Sall xayawaan bi taxaw di ko woote, mu tur yu rafet lool, ñun dañ koo seexlu, ak kéefër lañ ko jàppee. Xanaa lii war naa leer nag. Maanaam yow li nga may woo nii jàppee ko sunna, man ak kéefër laa ko jàppee. Maanaam dugg ci ak nekkub kémit moo yem ci man. Li ngeen di wax ne daa maanaam moo tax a mucc mooy li ngeen wut wooyee topp Yàlla ak topp yonent bi, loolu noonu mooy Yàlla ak weddi yonent bi laa ko jàppee. Damaa gëm ne yonent bi bu la fekkoon da leen rey benn par benn. Fa isa nu mu ko waxee te sax fa waay waay waaw, dégg nga, laa yujaawizu imaanum xanaajirahum, dégg nga, yamruquuna mina diin kama yamruqu sahmu mina rami, fa ida laqitumuhum faxtuluhum fa inna fi qatlihim ajran liman xatalahum yawmal xiyaamati. Buxaari 6930. Yonent nee fa ida laqitumuhum, bu ngeen dajeeg ñoom, faxtuluhum, rey leen leen, fa inna fi xatlihim, nekk na ci rey leen, ajran, yool bu bëri, liman xatalahum, ci ku leen rey, yawmal xiyaamati. Man lii mooy sama pas-pas ci yéen. Waaye réew mi daa tollu tut fu ñuy reyee kenn, moo tax ñun ni ñuy def mooy di leen rey ci xam-xam. Xaadimul Xuraan day xëy génn taqdiisul asxaas ne lii ay fen la, te yow doo ko mën a weddi parce que jàngoo ko, da ngay coow nii. Su ma génnee woon léegi taqdiisul asxaas, man damay génne ne lii ay fen la, amut ba yowmal xiyaam di taxaw ko naan ma lii du ay fen. Nan laay mën a defee loolu? Yow munoo koo def, sa téere sëriñ sax munoo ci liir ab lii di ma fontoo di loo may woo yow. Maanaam il faut ngeen bàyyi seen réew gi, da ngeen war a tëdd toog ak seen i njëgënaay daan ne ah man Xaadimul Xuraan mii, est-ce que am naa capacité woo ko ci diina ji? Ousmane Fall mii ngeen naan munta tari Fatiha, man est-ce que am naa capacité woo ko? Parce que yenn saa yi mu tegal ma loo xam ne nii mënuma ci dara. Maanaam yéen, vous n'êtes pas apte, vous n'êtes pas prêt, vous n'êtes pas outillé. Maanaam amu leen jumtuwaay, amu leen xam-xam, amu leen matukaay, amu leen yar, amu leen teggin, amu leen dara lu ngeen woowee nit ki ci diini ji. Yéen ab yéefar sax mënu leen koo woo, seen waa kër mënu leen leen a woo ci sunna, parce que nekku leen ci sunna, ay tur ngeen làqatoo. Sénégal, alhamdulilahi rabbil alamin, bañ fa amee mag ñoo xam ne nii ñooñu wax ñu topp yonent bi, man araadal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli. Loola bañ ñu koy wax juddoogu leen, seeni baay juddooguñ. Wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyinu, ba ko Sëñ Tuubaa di wax ne bu soobee Yàlla sunna si yonent bi dinaa ko leeral man ba mu leer naññ. Ñun sunna dafa leer ci ñun, nekkut ay sunna yu coow ak i fen. Bu leen fontoo. Li fi xew fi mu ne nii, ñun dañoo jàll ci beneen vitesse ak yéen. Ñun dañoo nekk ci di xool nuñ sàmmee suñu réew mi ak suñuy njaboot ak yi, waaye maanaam di wax ak yéen pour ngeen ñi convaincre ci li ngeen di wooyee sunna, loolu nekkatuñ ci de. Yéen ay mbaam xuux lañ seen jàppe. Wa ja'alnaa minhum al-qiradata wal xanaasiira ga ca Alxuraan, Yàlla ñam soppale woon ay golo ak mbaam xuux, dañoo gëm ne yee dañoo rëccaat ci ñenn ci yéen, dañoo ñooñee ñoo rëccaat, mooy yéen wahabis yi. Moo tax chaque jour ma leen wooye mbaam xuux yi, foofa laa ko jëlee. Fan lañ toll ak yéen? Xam leen lii mooy di bind ay proposition de loi, maa ngi ci pour sarxu sunna ak li nekk ci nu mu tuddati usulu salaasa ak yennat ci nekk ci kitaabu tawhid, ñu wax état bi mu xool nu mu koy contrôler, ni ngeen koy jàngalee ci kulli yi. Noonu Yàlla bu mel ni docteur Ahmed Lo di ko jàngale, ay gone di ko gëm. Keroog laa gis benn cuuj boo xam ne nii bu maanaam tollagut sax ci maanaam est-ce que jongoogut, taxaw naan boo dajee ab sofiyaa nga ci mbedd na nga tuxu, na nga jaar feneen, parce que nit bokkaale kat lañ, ay biddaa. Te xale boobu bu ma ngi ci TikTok bii, benn Basiiru ko jàpp, jël numéro am di ko woo ko war ke Yàlla benn nee naa ko publier seen waxtaan bi. Mais booy bi ndekete farataam sax xamu ko, te pourtant ma ngi naan boo dajeeg nitu biddaa, te loolu lépp mooy li sarxu sunna di jàngale rek. Noonu Yàlla boobu di docteur Lo moo ko def ci moom.
Vidéo bi gis naa ko.
Ma ngi noonu, booy boobu Yaasir la bind ci compte am bi xaw ma. Waaw, voilà, yéen gis nga am na ñu koy commenté. Kooku ku def loolu ci boppam bi, kooku boo ëllëgee boo ne ko kii boo reyee ab nitu bidaa da ngay am tiyaaba, te ñun lañ jàppee nitu bidaa yi. Kooku maanaam pour mu def loolu ak boo xeexee ci yoon Yàlla, parce que deretam dafa tàng, xale la, amul xam-xam. Mais am na nit ñu gëm te gëm na ne lii muy def tiyaaba la ciy am.
Wallahi.
Loolu Suñ gone yi dañuy bind ay proposition de loi jox ko député yi, ñëw voté ko Assemblée nationale.
wallahi, waxal waay.
Ñu xool ni ñuy réglementé njàngale mu bon mu ngeen di jàngale ci réew mi, nga xam ne day indi ay féewaloo ak i noonoo. Fekk ay nit yoo xam ne ni xamul lu dul tudd Yàlla. Xaarimul Quraan a ngi nii, bu jullee fajar ba pare, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum lay def ba yaramam tàng. Yéen diggante boobu yéen a ngi fenn ak ndi xool na ngeen bañee ay jullit. Mu naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratikal mustaqim. Booba bu instant boobu yéen a ngi xool ni ngeen di defee yéefar kuy def loolu ak ne ko na ngeen koy defee nitu biddaa. Voilà.
Du ngeen ko def instant boobu yéen tam, lan moo tax du ngeen ko def?
Dégg nga loolu?
Maodo, déglul tuuti, ah, s'il te plaît, merci beaucoup.
Yii rek la man de, xam naa lu may def ak lu ma defut. Fi mu ne nii xoolal, mu ngi koy lijjanti. Man damay wax yéen li ngeen di def, maanaam fen yi ngeen nekk, yéen amu leen dog, amu leen tur Yàlla bu ngeen di tudd. Ñun murid yi noonu ko Tiijaan yi defee lañ koy defee wér du murid.
Maodo, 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 attends, Maodo, s'il te plaît, après.
Xoolal.
Après.
Wàcceel kii bu dee dafa bëgg wax moom am xar la fi mu ne nii, xamul dara. Léegi boo xoolee ma wahabis yi, li tax chaque jour su may wax ak yow ay ree di ma jàpp, dama xam ne koo ci gis aw feeru paase lañ jaarale ci bopp bi, feeru tàng nga xam ne xel mi ci boppam lañ boleke, maanaam xalaata tut ay wahabis koo ci gis. Xoola benn wahabis bu waxee waxaaleel na ñëpp bi daa bokkaale seen sëriñ si, da ngeen di jaamu seen sëriñ si, seen bàmmeel yi, xaalis bi ngeen di jox seen sëriñ si, ah, seen ndaje yi, seen gàmmu yi, seen même discours. Xoola koo ci déglu, jërul ngay déglu keneen, rombal. Maanaam wahabis bu doon dañoo am ay rajo yu bëri, benn rajo boo ca déglu jërul ngay déglu ye ca des, keneen la keneen ki wax la, amuñ programme àdduna.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, wax nga dëgg de, dëgg la de.
Xaala Boo ci dégg nag, maanaam boo xool, boo toppee benn boo seetaanee benn xutba ci àjjuma ji tey, seetaanal ba ca des.
Dëgg la.
État bi day favoriser tarixa yi, bay l'islam. État bi day favoriser tarixa yi. Mooy paa boobu borom benn bët bi, même chose la ñeneen ñi di wax. Kooku moom man damay rey, état bi day favoriser, man xaw ma ne favoriser. Xoolal nit.
Léegi root ne rey nit.
Ay yambar yoo xam ne ñu dëgg man ak Yàlla. Yenn saa yi damay xool, yenn saa nga gis dof bu mel ni Maodo yëg fi naan ah dama am ay laaj, daa wax masala de, dama am ay laaj yu ma bëggoon a laaj. Wala ku mel ni ke ca des was yëg fi di reetaan reetaan ak mel ni fas wu ñaxal mu ne waaw li maanaam ku ci gis ak daf mel ni Yàlla da leen a alag rek, ku nekk di ñëw di am na muy.
Wallaay.
Ma te xoolal ñun ni buñ la waxee diine ba pare ni ñuy kontaanee di ambiance, wahabis mënut a ambiance ñun.
Bilaay, bilaay, bilaay.
wahabis bu ñëw di ambiance.
Gis ma.
Bu ñu bëggoon def mënuñ koy, maanaam xam nga bu la boo am booy waaja boo nekkee ci yoonu safara, sa res wi sa xol bi day tëjee, da ngay sadik. Dégg nga loolu Yàlla doon wax yonent bi ne ko nii boo ko meloon gars yi duñ la déglu, wala kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika. Loolu mbir boo dëgëroon nekk ku dëgërub xol, gars yi dañ lay won ginnaaw, duñ mën a déglu message bi.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla ko wax yonent bi de. Léegi xoola kaña yi ñoom, xoola mbaam xoox yi niñ mel.
Dëgg la.
Nabi da ngaa dikkee pour mu jàkkaarloo ñun dañu xas boobu ba léegi une heure de temps ngay dégg.
Waa léegi Ibra Faat, bu leen xas, bu leen xas.
Maa ngi daaneel.
Waa léegi baal ma David, Baal ma, baal
Maa ngi daaneel. Dañ leen wax ñu xasuñ leen, dañ leen wax ne bañ seeni nawle. Bu ngeen ko weddee, masala yaa ngi fii. Yow David, xalaatoo jël menn masala jàkkaarlu ci benn sofiyanke, parce que jàngoo, jàngaluñ la, yaruñ la, lenn lañ la man loo muy attaqué, te li ngay attaqué doo tegoo ko ci xam-xam, ci réewa nga ko mën a teg. Ida qalla al ilmu zahara al jafaawu. Léegi yow kooku man damaa war a seq yow ay wax du maanaam ñu daje xeex rek laa waroon a seq yow, ma duma la duma yu métti ne la yow amooy teggin yarul, wala ñu dajale ma teg ab àlliw sa lupp yi di la jàngal. Maanaam man sofiyanke bii, yow David, defuma la nawle ci xam-xam, da nga koo weddi. Maa ngi nii, yaa ngi nii, neel nañ débat, munoo dara, laaj kese nga ma mën a def, maanaam amoo loo ma mën a yokk ci diine ji. Man nag am na lu ma la mën a yokk.
Ban point la ñuy débat? Yow moom débat ak yow yomb na, ndax yow moom yow moom xam naa ne sa taxawaay si diine bi moom ñëpp xam nañ ko, lenn rek la jël bi daa di ko jéem a def diine.
Yaa ngi dégg
Léegi yow David, pourtant lim la wax c'est très simple. Nee na ngeen dugg ci masala bu la neex ngeen débat, loolu kay xanaa kay jarul léegi nga koy xas.
Li nekk ci TikTok bi, bu dee loolooy xam-xam, Yàlla na bu ma am xam-xam toog di jël ay bidaa di ko dugal ci diine ji.
Loolu rek la am xam-xam.
Waaw, mais yow saxalal, yow moom bu dugalee nga génne, bu dugalee nga génne, mais am nga niveau boo ko génnee.
Forcé
Na fee garaaw.
Forcé.
Na fee garaaw, boo ma dugalee nga génne kay.
Nga génne.
Ne lii warut a dugg.
Loo xam ne dafa génn ba pare te mënu koo dugal ba pare, moom day jéem a ba ma di forcé, loolu rek la nekk.
Mais yow nga génne, yow am nga niveau boo ko génnee nga tonni yëpp.
Nawi.
Non, dafa duggul sax moom, li muy dugal daa mësul dugg sax, mësul dugg. Ndax Yàlla
Kon bul wax loolu.
Maa ngi may ñeneen.
Waaw, léegi déglu tuuti.
Maa ngi may ñeneen, maa ngi may ñeneen di jégalu sama sëriñ Sëriñ Xaadimul Xuraan mi nga xam ne jël naa kàddu ci kawam ak ñoom Ousmane. Damaa yéegee tàngoor ndax li nga doon wax dafa am solo ba nga xam ne dañoo am fil buñ nekk. Fil bi nga nekk nii dafa baax baax goo xam ne ñoom à chaque fois dañuy ñëw di la bëgg a dévier. Fi mu ne tey seen xutba yi ñu ngi xaar ngeen wax ci lii état wu Sénégal commencé détecté ba tëj ci nit, parce que nag nit dafa am àq, dafa am droit de circuler, dafa am liberté. Dégg nga, la liberté de vivre en paix, la liberté de pratiquer sa religion comme bon lui semble, mais sans enfreindre à la religion d'autrui. Nan la nit jekki-jekkee ñu fekk ko Ndar, jëlee ko foofu, ne ko coppet indi Dakar, ñaf ko ci kaso bi, ngeen ne deful dara? Loola du ngeen ci waxtaan.
Dëgg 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 dëgg.
Man de gis naa Waaw.
Commencement bi.
Gis naa ko Fekk Sarr tëj giñ ko tëj dañ koo tooñ.
Dama dama.
Tey jii laa bëgg a dégg ndax Ismaïla Diallo tëj giñ ko tëj dañ koo tooñ. Bu dee ay góor Yàlla ngeen, li ngeen wax mooy dëgg. Amar Sall xayawaan bi ñu ngi koy xaar ci loolu tey. Ci xutbaam. Comme que lu xew mu xutba ci. Ñu ngi xaar mu tudd Ismaïla Diallo wax ne lii ñu ko jàppee ak tooñaange la. Kon bu boobaa moom maam cautionné na ko. Ñoo ngi xaar. Noonu Yàlla bii di docteur Ahmed Lo mu def la même chose. Ñoo ngi xaar yéen ñeneen ñépp, ndax yéen lu xew ngeen xutba ci. Ñoo ngi xaar ngeen xutba ci lii di xew te nag mën a jur danger bu rëy, ndax gis ngeen suñ voisin yii frontière. Ba ñuy jàngi école dañ naan le Sénégal est limité à l'est par le Mali, au nord par nangam ak nangam, au sud par Guinée nangam ak nangam. Loolee comme que ñun nous sommes limités à l'est par le Mali. Suñ ndeyjoor bii booy yuuxu ñu lay dégg. Ñooñee dañuy diri ay xale yu góor. Keroog laa seetaan vidéo ñuy diri ay nit ci mbedd mi.
Wallaahi.
Mais fan la nit mën a toll ba loolu di am? Maanaam fan la ta nga koy defee ci turu diina, fan la nit mën a toll bay fekk koo xam ne nii day wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nga jàpp ci tànk bi di diri, wala nga fekk ab dëkk ñu naafi la ba tëdd nga taal dëkk ba? Loolu ci jamonoy ceddo laa ko daan dégg, jamonoy ma Lamine Sarr.
Wallaahi wallaahi.
Birima Ngoone Ndeela. Ak Fara Kaba. Ñu foofa jamono jooju lañ ko daan dégg, nga xam ne Malamine Sarr moom maam Maaram mi maami Sëriñ Tuubaa ñoo bokkoon fu ñu doon jàngee ca maam Masamba Caam.
Ndeysaan.
Malamine Sarr si woon lool loolu naqari ceddo bii di Amari Ngoone Ndeela.
Ndeysaan saba.
Mu yónni ko ñuy wax Masamba Fabe. Mu ñëw nekkub taalibe di tërbiyewu ci kër gi di jàng. Def fam at ba am fa bañ am confiance comme ni waxaa bi waree rek, fekk sëñ ba ca tóokër ba tër ko rendi.
Allahu akbar, la ilaha illallah Rasulullah.
Mu fal ko farakaba. Looloo xewoon ci réew mii.
Ci Allah.
Loolu ci jamonoy ceddo la amoon, waxaa bi si ñoo ko dekkalaat. Kon ñoom ji koy ceddo lan yor. Ab dëkk boo xam ne ay julli julli nañ gee, nga gis leen ñuy julli. Yonent bi moo ne ci hadis dañ maa tere may rey ku julli, kuy julli. Yonent bi nee na kuy sëgg di siggi nii mu gis la sa jëbi laal suuf, dañ koo tere mu rey la. Yonent bi dañ ko tere, kan la dagan ci moom? Ngeen gis nit ku julli ba sëlmal ngeen dum julli, dañ koy rey. Boo demee ci taarixu Najd, waa kër Muhammad ibn Abdul Wahab ak Muhammad ibn Saxoot fekk nañ nit ci biir jàkka, Ousmane ibn Mahmar la tudd, ci biir jàkka ji julli àjjuma, ñu fekk ko fa muy jullee jugagut de, fa lañ ko reyee. Loolu wahabis kese ngay gis ci diine ñu koy def.
Allahu akbar.
Ci jur julli àjjuma, xam nga kooku moom li yonent wax ne dañ maa tere ma rey kii, moom kooku ko remplir na condition yi, gis nañ ko ci mbooloo mi muy julli àjjuma. Taarixu Najd. Xam naa xaarimul xuraan après bu jàpp ne mu liiral leen ko ngeen dégg.
Incha Allah.
Ousmane ibn Muhammad julli àjjuma fekk ko bërëb ba muy jullee jugagut fa muy fa mu toog, fa mu doon def ay salaatul fatiha xoo ay lawraatam, fa lañ ko rayee.
Allahu akbar.
Rey.
Yéen a ngi dégg de, yéen ñi comprendre histoire wahabis, histoire wahabis la leen expliqué, maanaam ñii fi di wooye seen bopp maanaam ay ibadu Rahman, ñii fi nekk di saa kilifa diine, seen pas-pas la nekk di leen leeralal ni incha Allah. Aha, demal demal sama sëñ.
Kon nag na xam nga nit bu dee li nga koy woo dala kaa gën a maîtriser.
Lii xew ci TikTok bi ñëpp gis nañ ko, débat yi dem leen YouTube ngeen tàppee débat yi. Da ngeen xam ne gars yi amuñ xam-xam, dañ leen a télécharger ay mbir rek.
Wallaay wallaay.
Dégg nga kee def tomb bu rouge bee bind INFO. Nee na ma da ngay jël ay bidaa di dugal ci kër gi. Waaw, su ma dugalee mënoo génne yow. Problème bi mooy man damay jël ay bidaa di dugal, mais yow amoo xam-xamu génne bidaa. Parce que da ngay jël mu mën a génne bidaa. Man nag alhamdulillah, su ma koy defit danaa ne la fii laa ko teg. Imaam diw wax na ko. Hadis sàngam wax na ko. Borom xam-xam sàngam wax na ko, mais yow amoo loolu, ah, tu n'as pas cette capacité là. Lu tax?
Sama question nag balaa ngaa wàcc quoi. Bëgg
naa yàlla question gis nga de, question, sama question, sama question. Doo dégg sama argument de. Il faut nit ñi di comprendre waa bi sama argument ngi nii. Déedéet, maanaam lii laa teg ci taabal ji amut sama question. Léegi soo ma laajee mënumaa tontu, nga defee ne maanaam yow am nga ndam. Déedéet, damaa mënut a tontu parce que xaw ma lépp. Yow lan ngay indi, yow lan ngay teg ci taabal ji? Lu tax waa bi sama question rek? Lu tax Xaadimul Xuraan du wax sama question? Moom day dikk ne la demal ci téere sàngam, sama argument ngi nii. Lu tax amu leen loolu? Maodo, jox ma benn argument ci àdduna boo teg ci téere yàlla bi wala ci hadis. Amut. Sama question damaa sonn nag. Ñun ñëpp dem leen te mufti ba kii ba alhamdulillah. Wala boo demee ci ne ta Ousmane Fall léegi loolu biddaa la. Alhamdulillah, buñ la laajee bala ngaa tontu nga
Xaadimul Xuraa. Dafa am lu ma dégg nga teggee ko Xaadimul Xuraa mais maanaam bu fajar jotee da ci jàkka ja ngay wasifa. Ma laaj la question parce que yàlla bu ñu demee soor Quran def nañu yaa ayyuhal lazina aamanu, yi ñi nga xam ne yéen a gëm, udxulu fi silmi kaafa, bu ngeen duggee si diina ji bu leen jël lii bàyyi ci leen. Ma lay laaj lan moo tax yéen du ngeen wasifa, du ngeen xadara? Murid bi ndax dina wasifa? Lu tax du waaw ndax da ngeen wasifa? Lu tax du ngeen wasifa yéen?
Maodo dama ko bëgg quoi.
Ah non non non,
loolu lan moo tax ngeen wasifa? Jëf ji.
Billaay Maodo dama ko bëgg. Dama ko
Non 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 non, murid du wasifa, murid du xadara. Bañ nga tagge lu baax ke ñëpp ko bëgg nag Xaadimul Xuraan da moo tax murid du wasifa, du xadara juma ak ngeen la seen nekk.
Kon yow da nga waa déglu, da nga maa laaj may tontu. Maa ngi nii bi ma jullee fajar ba pare damay wérd ma xoos, wérd ma xoos am na 100 salaatul fatiha, maak Tijaani ñoo ko bokk di def.
Wallaay.
100 allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Ci wirdu murid 100 yoon nga koy def sak fajar ak sak takkusaan wala timis. Nga ne ma duñ ko def. Yow kay yaa ko du def parce que yéen du ci
Da nga taxawal bu fekk loolu parce que sëñ bi si boppam wirdu tijaan la jëloon te man andil ba doomu andi benn bay bu sëñ bi nag génn si wirdu tijaan.
Pep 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 fi mu ne changé na mbir yi dem wax naan ay wirdu tijaan.
Ma benn bayit boo xam ne sëñ bi dafa génnoon si wirdu tijaan.
Sëñ Ibra Fall, muñal rek, muñal, jaamu ci yàlla, jaamu ci yàlla.
Non, andil ma ko rek.
Nii su ma ko indiloon aw bayit, su ma ko indiloon bayit buy wax ci buy wax ci ceeb neex na.
Non, da
Waaw, déglu nag.
Da nga pause.
Waaye da ngay déglu, su ma ko indiloon bayit buy wax ceeb neex na fi mu ne nii, wax ko ci arab rek te firiwuma ko, mënu koo xam ne ko bayit baa ngi noonu. Léegi moom moo may laaj bayit fi mu ne nii, su ma ne ko woon afdalu min kulli lahmin. Waaye déglul nag Maodo, déglul nag. Afdalu min kulli lahmin lahmu pët pët, xam nga loolu ab olofal la, suñu fàlloo ko bind. Afdalu min kulli lahmin, nee na ndawal yëpp lahmu pët pët moo ci dàq, muy lahmu ginaar, yàpp ginaar. Su ma ko waxoon bayit baa ngi noonu, foo la ko Sëñ Tuubaa wax, billaay mënumaa wéet parce que xamul li may wax, jàngu ko. Moom moo may laaj bayit fi mu ne nii, naan ma Sëñ Tuubaa daa nekkoon ci wird wi, bàyyi na ko wala bàyyiwu ko. Te loolu xoola, boo demee ci Irwa un Nadim gi, Sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana bind na fa lépp, waaye moom nee na mënuma koo indil bayit, mais dama kaa siqut ak moom parce que loolu tooñ xam-xam la, tooñ xam-xam.
Man borom ñun ahlu sunna dañ fa am lu ñuy doxee, méthode bi ñuy doxee, maanaam borom xam-xam. Man au moins nangu naa la am nga xam-xam, man dama lay laaj, moo tax ma ne la.
Laaj yooyu laa lànk ma nga def ma ko parce que yow laajoo ma ngir xam, da nga maa weddi léegi bi ma waxee ne dañuy wér
Non, taxawal, weddi ma, dama ne da nga may déglu, Xaadimu Xuraan.
Man déglu nag bu baax. Man maa tontuwul say laaj, dama cee lottu, baal ma. Très bien, léegi maa ngi bëgg a may ñeneen ñi ñu jël kàddu. Wérd Sëñ Tuubaa Mbàkke wérd na wérd xaadar, wérd na wérd tijaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko wérd wérdam. Mo ba mu ko joxe xoola melut ni yéen de dàq yeneen, dane fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi wala yahida sawaaw intama ilal jaylaani aw intama li ahmada tijaani. Xam nga lii leer na.
Yéen yooyu da ngeen ko bañ aw li siwaahuma min al aqtaabi iz kulluhum qat'un
Ma la laaj nga andi si limu wérd, ma la ndax.
Wóor na Yàlla la maa sonn say laaj, nee naa la tontuuma say laaj, bàyyi ma.
Maodo, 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 kulool ba ci kanam. Maodo nag xaaral tuuti mu expliqué, d'accord, après ñu xool. Demal, demal.
Ba xanaa xamoo ne maanaam yoonu murit am na ñoo xam ne Sëñ Tuubaa ba tey da leen a jox maanaam wérd Tiijaan la ñuy wérd.
Maanaam ay murit daal.
Waaw.
Ndeysaan.
Limal kaat, mën naa la ci limal kaat yu ko am yu ma xam.
Maa de maanaam kay man damaa tollatu ci jamono jii di wax loo xam ne nii man aw ma ci preuve wala may fen parce que
Mën naa la dama la bëgg confirmer rek, mën naa la ci limal kaat te Mbàkke Bawol lañ dëkk. Man mi Mbàkke laa yaroo, Mbàkke Bawol lañ juddoo.
Maanaam waxuma loolu sax, daa am ay seex yoo xam ne dañuy joxe wérd yi. Te Sëñ Tuubaa daa taxaw ne maanaam biñ cee nekkee daa taxaw ne Seex Ahmed Tidiane Sirif gërëm na ko, radiya anni sibtuhu Tijaani ali ridwanul mubidin jaani, radiya anni sibtuhul Jaylaani, Seex Abdou Xaadir Jaylaani gërëm na ko.
Ay murit. Ndeysaan.
Radiya anni sibtuhu Abul Hasan Saazali gërëm na ko. Radiya anni llahu wa rasulu, Yàlla yonent bi gërëm nañ ma man Sëñ Tuubaa, wa ahlu badrin.
Cey.
Ñooñu tamit gërëm nañ ma, attaani soolu la ma doon laaj lépp jox nañ ma ko. Léegi nag man lam yakun anni, man lam yakun radiya anni fal karim radiya anni ridan laysa yarim. Ku ma gërëmut kontaanoo ci man, kaña gu ma gërëmut ña tedd ña gërëm nañ ma man.
Ndeysaan.
Balay sa buri. Kon du yéen la ñuy waxal ci yooyu. Maa xaadim xuraan mii di tiijaan, ma di murit, ñoo bokk connexion. Moo tax dañoo bëggante, di déggante, di bokk, di dóor.
Mais loolu man weddi naa ko de.
Non, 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 kii, attends, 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 soppee docteur.
Non, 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 xaaral, xaaral, dafa dafa wax lu xam ne man dama ci gis kontaan.
Non, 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 xaaral, man bugguma yi nag de. Toogal nga déglu ba ñu jox la sa tur. Am na ñoo fi fekk. Keroog fii nga fi wax ba nga wax ma laaj la indi woo fi dara depuis boobu léegi sànq dugg nga fi génnaat. Toogal xaar.
Moom dafa laaj dalil.
Non, déglul, déglul ba ñu ñëw ci yow.
Te fi mu ne nii xoola xataraayu gii muy xataraayu nii, su ma ci demoon ak moom nii léegi, maanaam da ngay xam ne jàng.
Ñëwal dem si ñëwal waa ñëwal.
Jàngu dara. Xam nga keroog la mu wax sóoratu Safa, man ba muy juddoo ba tey sóoratu Safa, ba mu juddoo ba tey xaw ma fu mu ne. Mu ne ma moo nekk ci ginnaaw sóoratul
Yàq samay wax.
Kii soppee docteur, boo insisté dama lay wàcce ñu continuer suñu waxtaan parce que sa morom yaa ngi fi ñu leen ne noppi dañuy noppi.
nee na waxut Sóoratu Safa. Xanaa xamu ne dama am ñoo xam ne nii enregistré wahabis kese lañ fi nekkee. Fi mu ne nii sa vaar bu génnee gàcce dalatel. Mu ne ma moo nekk ci borom avant sóoratul Muntaxa, xaw ma lan Muntaxa aw saaru tudd noonu. Kii léegi mooy taxaw fii naan ma damay weddi. Maa ngi bàyyi kàddu gi, yàgg naa ci lool ndax sëñ samay sëriñ a ngi fi ñu ma ëpp xam-xam lool ndax man dama.
Contradictoire yéen a murit ak tijaan ñëwal ma woon contradictoire kaay.
Léegi yow bàyyi ma wàcce la, dégg nga, comme li ma la wax mënoo ko respecté, incha Allah. Vas-y, ñu respecté charte yi ñu mën a fee nekk daal, incha Allah noonu.
Léegi da naa tëj sama micro bàyyi ñeneen ñi ndax xam naa dañ may xiif ndax li ma leen di ñu mante moo xaw a mitti.
Mbaadu ma siitu wiicu.
Waaw, ñu ngi xaar ci xutba gi. Bu dee li ngeen wax dëgg la, Yàlla ak yonent bi tax ngeen woote te jaral na leen seen bakkan yi. Ngeen xutba ci lii di xew. Ñi nga xam ne dañ leen a jàpp ne dañoo am ay branche ak lëkkaloo guñ lëkkaloog maanaam bànqaasit yooyu ñuy wooye ay téro téro, ñu nekk ay Daesh ak yeneen ak yeneen. Wala ngeen ne maanaam état bu Sénégal, maanaam justice da leen di fenal, da leen di sosal, loolu ñu waxal Ismaïla Yàlla amut. Wala bu dee am na nag ngeen taxaw définir seen position ndax da ngeen ciy ànd ak moom wala da ngeen cee seet wecc, nit ñi xam ne yéen kat fii ngeen taxawee. Lu ko mooy ay naafeq ngeen di doon te naafeq fi darakel asfali mina naari, xooñu safara lay doon.
Xooñu safara. Est-ce que
Ñu ngi jégaluwaat bu baax ma di bàyyi ñeneen ñi ñuy jël kàddu. Suñu xaarimul xuraan, ziar naa la bu baax sama sëriñ.
Wàcce goo de, xam naa gars yi itteewoon nañ la loolu, incha Allah am na solo ñu jox gars yi ñu participer. Xam naa da nga ñëwaat léegi bu soob Yàlla. Sëñ Xaadimal Xuraan, ñu ngi lay siyaare kilifa gi, di la màggal baax, di la tuubal ci taaxalu bi. Bisimilah.
Maa ngi ziar àddina bi.
Ñu ngi lay
Maa leen di ziar bu wér.
Ak sax.
Fi ma nekk nag daa xaw a bëri coow tuuti quoi. Doxoon sax boobu ba léegi may teewlu.
Ndeysaan.
Mais seen Xalil moom bu fi nekkee rek daanaka maanaam moom mooy sunu kilifa ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Yàlla defal ko ak tawfiq bu rëy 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 si dajji ñi nga xam ne ñooy wahabiste yi.
Tabaarakallah, ñu mu doy ñu nag, mu doy ñu lool. Nga xam ne kàddoom lim wax mooy sunu kàddu, te lim wax lépp nag lu wér la, ndax mu ngi si téere bi, te looloo am solo. Maanaam nit ki moom lépp looy wax, fexeel ba buñ la si laajee preuve, nga indi preuve wala nga joxe téere ne lii ma wax nii kat boo demee si ab téere sàngam mu ngi fa. Waaw, loolu moom moo gën comme li ñoom David mii ak Maodo di def, maanaam di wax wax yoo xam ne tey buñ la si laajoon preuve, da nga naan dégg naa ñu nettali, wala nga ne diwa wax wala ak naan. May leen ma tuuti waay, ngeen wàññi seen kàddu. Aywa, léegi loolu moom moo gën, maanaam buñ la laajee li la laaj nga indi sa ay preuve, nga indi sa ay preuve.
Contraire bi ngay wax de, Ibra Faati moo fi wax lan sànq ne sëriñam nee na Yàlla may na ko, te boo ko laajoon fan la nekk ci Alxuraan du la ko wax, boo ko laajoon.
Xam nga mu ngi nii sérieux tamit, maanaam dañoo sérieux wul dara nag ñoom, daray sérieux moom nekkul ci ñoom quoi. Léegi maa ngi ziyaara bu baax tamit sëñ Saalix, di ziyaara sëñ Ahmadou Fall sama sëriñ.
Waaw.
Seydina Ousmane sama jëwriñ, ak mboolem ñu nekk si live bi rek. Xam naa ma tëjaat sama micro, teewluwaat ba si kanam incha Allah.